الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di tàmbale ci nuyu bi nga xam naa ne Serigne Cheikh mi soog a yegg si léegi, moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu boroom bàyyil na ko fi moom Cheikh Mouhamadul Mountakha te may ko wér ba li mu yéene liggéeyal Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu lépp mu mën koo liggéey te nu ànd ko ak moom. Di yëkkati ab nuyoo nag ci turam moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko toog ci loxol président Cheikh Cissé mi nga xam ne moo jiite UNACOIS Yeesal ak mbooloo mi ma àndal yépp. Du wax Cheikh sëñ Moustapha Tall, El Hadj Moustapha Tall mi daaneel kàddu léegi topp ci moom, ak sëriñ Alla Dieng ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal, sëriñ Daam Ndiaye ak ñi ñu ko limee délégation bi yépp. Di leen nuyu ci turu sëriñ bi, di leen jottali ak cantam ak ñaanam. Di nuyu mboolem mbooloo mi nga xam ne ñoo fi nekk, te tàmbalee ci itam ci commission bi nga xam ne ñoo doon saytu liggéey bii. Di leen dalal jàmm ci seen kër, muy kër Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Ngeen ñëw fi ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi tooge toogaayu Cheikhuna al Xadim. Ngeen di fi dox si nag tànk yu am solo, muy ñëw indi addiya jëme ko ci sëriñ bi, addiya yu jëm ci liggéeyam bu am solo bi nga xam ne wax nañ ko léegi, mooy liggéeyub sëriñ bi ci toolub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di li nga xam ne moo fi indi woon yonent yi alayhimu salaam, ñëw ba ci sallallahu alayhi wa sallam, jaar ci saxaabatul kiram ak taabiin ba agsi ci Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Mu nekkoon ci moom itam, yar ci ak njabootam, yar ci mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci moom te mu defar leen ci yoon woowu, teg leen ci ñoom it ñu di ko wéyal, ak njabootu boppam gi ko wuutu itam nekkoon ci, ak njaboot gi nga xam ne ni ma ko doon waxee jotu ñoo toogee sax jotaay bi, ñoom ñëpp loolu moo doon seen bëgg-bëgg. Cheikh Mouhamadul Mountakha bi mu ñëwee nag wax ne moom aw sasam ab liggéeyam foofu la koy tàmbalee, te benn benn soxla boobu la am, benn yitte boobu la am, te rek mooy defar doomu aadama mu mën a texe àdduna, waajal àllaaxira, mu defar àddunaam texe mën a waajal àllaaxiram. Loolu rek mooy liggéey bi, defar doomu aadama mu texe àdduna, texe àllaaxira. Tool bii nag nga xam ne moom la sëriñ bi nekk moom di ci bay, moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy jàng ak jàngale. Ngeen indil ko ci loo xam ne nag da ko fonk, ni ma ko waxee, bëgg-bëggub sëriñ bi la woon, doon loo xam ne sunu borom defal na ko ko ba noppi, waaye fu jamono toll nag liggéey bi day toll foofa. Moom bi mu ñëwee nag ne ko cas, ñëpp ànd ko ak moom, kenn ku nekk wet ga nga mane nga ñëw di fa jàppale sëriñ bi. Yéen nag tey wet gi ngeen indi nag dafa mel ne dafa ñëw ci waxtoom, ndax ni ko sëriñ bi tëralee mooy ab jàngukaay lay doon boo xam ne boolem xam-xam bu am njariñ dañ ko fay jànge. Loolu yi nag daf cee bokk xam-xamu diine bi nu xam, waaye xam-xam gi nga xam ne itam wàllu métier la, loolu yi dafa bokk ci diine. Diine da ko soññ lool sax. Ngeen doon mbooloo moo xam ne itam da ngeen di yëngu ci liggéey. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu nag ñaar yooyu la doon soññee, mooy ñett bokk, ñett: jàng, jaamu yàlla ak liggéey. Ndax loolu rek moo tax nu indi ma fi. Liggéey nag sëriñ bi da ko jox ciru boppam moom, ba nga xam ne ay turi boppam la ko wutal moom Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu. Ndax kasbul xalaal lay wax, wala talabul xalaal, wala iltimaasul xalaal. Yooyu ay baat yu kawe la yoo xam ne nitu yàlla ku toll ne Cheikhuna al Xadim bu ko dee jëfandikoo, mooy lam koy tuddee lu mu fonk lool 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 la. Kon nag ngeen nekk ci wàllu googu. Sëriñ bi itam jàngukaay bii mu tàmbali, te wax nañ ne ab système la, du benn jàngukaay, système la boo xam ne mboolem njàng mi tàmbalee ci suuf ba ca kaw day nekk ci biir. Loolu ngeen indi nag dafa bokk ci wàll gi sëñ bi waajal ci jàngukaayam bi wala ci système bi, muy ñii di jàng njàngum diine, waaye ñii di jàng njàng moo xam ne njàngum métier la. Lépp nag daa dugg ci diine, ndax lépp ni ma ko waxee diine da ko soxla. Mu doon itam bunt bu ngeen ubbi wala rideau bu ngeen ubbi. Defe naa leeral nañ ko léegi. Dafa mel ne dafa am rideau bu doxoon ci diggante ñi jàngee xam-xam ci làkku arab ak ñi ko jàngee ci làkk weneen làkk. Làkku arab day làkku diine, du làkku xeet.
Maanaam sallallahu alayhi wa sallam bi ko bu son borom yónnee jox ko alquranul karim, alquranul karim dafa ñëw ci làkku arab, te ñun jullit yi mënuñu ko ñàkk. Moo tax faw ñu jàng arab ngir xam diine, ngir xam alquranul karim ba mën a jëfandikoo li ci sunu borom digle, mën a wattandiku lim ci tere. Làkku arab nag doon làkk woo xam ne mënees na cee jànge xam-xam bu ñu bëgg a jàng, waaye rideau bi may wax wala kiiraay li dafa tax ba bu ci nit jàngee xam-xam ci genn wet rek li ñu jàpp ne foofa la mën a yëngutoo. Dañ koy wutal rek fu mu war a jaar. Li ngeen indil sëriñ bi nag day muri rideau boobu, wala nit ki mën naa jàng ci xam-xam ci làkku arab ba noppi jàngiwaat métier mu mu bëgg a am, mu mu bëgg a jàng. Te loolu li firnde ji mooy dëkk bi ñu nekk mën nañ fee génne mbooloo moo xam ne ci làkku arab lañ jànge, waaye xeetu xam-xam bu nekk am na ñu ko fi jàng. Am na fi ñoo xam ne physique lañ def, am ñu foo xam ne chimie lañ def. Mën naa cee tudd sax sëñ Cheikh Ndiaye Xatar, defe naa ne mi ngi fi, physique chimie la def. Te jàpp nañ ne rek ci ruq boobu ñu dugal ñi jàng arab fi lañ ko war a dugal. Am na fi ay économiste, am na fi ay juriste, bépp spécialité bu ñu jàng ci xam-xam am na ñu ko jàng ci làkku arab nekk fii ci dëkk bi. Waaye ni ñu leen war a jariñoo, jariñoo wuñ ko ni, ngir jàpp ne ñoom ci ruq boobu ñu dugal ñëpp fi lañ leen war a dugal. Lii nag day ubbi bunt boobu ñoo wane ne kat kon nit ki mën naa jàng alxuraan ba mokkal ko, jàng xam-xamu diineem ba àgg ci fa mu bëgg a jàng, ba mu bëgg a àgg, waaye dem jàngiwaat meneen métier mu bëgg a jàng. Macha Allah, li ñu fi lim ci bourse yi ngeen indi dafa doon ay métiers yu bari yoo xam ne nit ñi dañ ko soxla. Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci boppam it manhaj bi mu tëral wala système éducatif bi mu tëral, loolu daf cee bokk. Ñun ay passerelle lañ koy tuddee, nga xam ne nit ki mën naa jàng alxuraan ni ñu ko waxee, mokkal, beqi, bind kaamil, dugg ci majalis bi, jàng xam-xamu diine ba àgg fa ko soob, waaye mu ne damaa bëgg a nekk ingénieur wala damaa bëgg a defi leneen. Dañ koy wutal ay jaaruwaay rek, ñu koy wax passerelle. Mooy bu laajee waajtaay ñu laajal ko ab diir ci yenn yum soxla, bu ko defee moom mu mën a daal di dem jàngi loolee nga xam ne moom la bëgg. Kon yéen da ngeen a gàttandu liggéeyub sëriñ bi ci jëf ju solo ji am solo ji nga xam ne def ngeen ko. Kon sëriñ bi mi ngi ciy sant bu baax, di leen ci gërëm, di wax ne itam na ci ñeneen ñi la roy, ndax liggéey bi liggéeyub borom bi subhaanahu wa taala la, liggéeyub Cheikhuna al Xadim radiallahu anhu la ci toolub sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko jox itam, ñu di leen xamal ne nag ni ñu sante waa UNACOIS ci jëf ju rëy ji, jëf ju rafet ji, ju am solo ji, ju am njariñ ji, ñoom seen bopp yi noonu leen sëñ bi di ñaaxe nag, nu xam ne fu ñu nekk ay royukaay lañ fara doon, ndax li ëpp ci ñoom diine lañ jàng, bari na ci ñoom itam lool ñoo xam ne ay soxna lañ. Kon bu ñu demee foofa nañ fa nekk ay royukaay. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu dafa fonk doomu aadama ci boppam ni ma ko waxee, waaye ndaw ñi nag dafa mel ne daf leen a beral loxo, daf leen a beral ab cër. Li mu bind kenn xamul lu mu toll. Am na ñoo xam ne gëstu rek la ñuy liggéeyee, waaye ba fi mu nekk nii kenn xamagul li sëriñ bi bind nu mu toll, kenn xamu ko. Waxtu wu ne ñu gis loo xam ne ci mbindum sëriñ bi la bokk, bokkut ak nag li mu des ci géej geek li mu suul ak kenn xamul nu mu toll. Waaye ndaw ñi moom mën nañ cee lim téere yu bari yum leen jagleel. Tasawudu sigaar, tasawudu shubaan, nahju xadaa il xaaj, al jawharu nafis, kenn xamul lu mu toll. Munawwiru sudur, Mulayyinu sudur, Masalikul Jinaan, yooyu yëpp mën nañu wax ne daanaka ndaw ñi moom la ko jagleel. Waaye day dem nag mu ne chii bi wa shubaani wa niswaani, waaw, tuut tànk yi, waxambaane yi, waaye soxna yi nag, te ñoom dañoo bari lool ci ñi am bourse yi. Waaye boo ko doon tënk wala booy lim téere yi, boo ci tudd rek yim ci dénk ndaw ñi, njëlbeen gi mooy nangoo jàng te di ko mokkal, sax ci jub, nangoo jaamu Yàlla, topp ndigalul wayjur yi, te wattandi ko àndandoo yoo xam ne gënuñu, waaye ànd ak ñu baax ñi. Daanaka téere sëriñ bi loolu dénk yooyu mu dénk ndaw ñi, foo ubbi téere boo ubbi rek da nga ko ci fekk, li téere yi bari bari. Mën nañ cee wax rek ñaari bayit ñett: yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fashtaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila huda qaida. Bayit yooyu rek doy na yóbbal ci nit ngir mu texe àdduna, texe àllaaxira. Waaye raw na nag, rawatina nag ndaw ji. Waaye seen ndaw gii bu ngeen ko màgg, bu ngeen ko màngee ci li ngeen ko war a màngee, seenu mag da ngeen noppalu, da ngeen texe àdduna, texe àllaaxira. Kon loolu yóbbal la boo xam ne nañ ko yóbbaale, ndax ci turu Cheikh Mouhamadul Muntaxa lañ fa demee, ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Cheikhul Xadim lañ fa demee. Kon royukaay lañ war a doon foofa ba ëllëg ki si biir ñëpp sawar a ñëw ci jàngukaay boobee ñu nekk, waaye ëllëg si biir ñëpp sawar a topp ci seeni tànk, waaye ñu jële fa njariñ loo xam ne nag day doon njariñ loo xam ne luy jariñ réew mi lay doon, luy jariñ dëkk bi ñu bàyyi ko lay doon.
Bi nga xamee ne sëñ Cheikh ñëw na itam jox àddee ji sëriñ bi, fekk ko mbul, sëriñ bi wax ne nañ ko saytu ba ñi ko yelloo ñëpp te yittewoo ko am ci, ndax moom moo jaboote ñëpp. Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu ñëpp ak njabootam lañ. Moo tax mu ne nañ ko yaatal ba ñi ko yelloo te yittewoo ko yëpp ñu jox leen ko. Dañoo taxawal ab kuréel boo xam ne ñoo ko doon saytu. Mën nañ ci tudd sëriñ Bachirou Mbacke moom sëriñ Cheikh Astou Fall, ñu koy wax sëriñ Bachirou Gossas, agsi na léegi, ak sëriñ Mbacke Abdourahmane, sëriñ Sam Bousso, sëriñ Bachirou Diatara, sëriñ Cheikhouna Abdoul Wadoud, sëriñ Makhtar Seck, sëriñ Moustapha Dieng. Mbooloo lañ ñu tànn leen ne nañ ko yëgle, ndax yëfi sëriñ Tuubaa ñëpp ko bokk. Képp ku yitte woon na ñëw wane ne yëg ne yitte woon na ci, waaye na photocopier bagam ak relevé note yi nga xam ne am na ko, yóbbu ko ca jàkkee Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu teg ko foofu. Buñ noppee danañ xool nu mu toll, ñu yoon woo Serigne Cheikh wax ko. Yàlla dogal ci diir bu gàtt ñu am 152 xaw ma ak ñeent. Ni mu ko waxee léegi, ni mu ko leerale, biñ ko waxee mën ne ñëpp la ñuy jox. Alhamdulilahi rabbil alamin, indi nañ ko. Loolu dafay wane itam yittewoo goo xam ne nit ñi yittewoo nañ ko njàng mi, waaye jabootooy nag goo xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jaboote na ko réew mi yëpp, ndax am na ci ñu jógee ba Tambacounda, am na ci ñoo xam ne Ndar lañ jógee. Moo tax sax ñu ci bari ñëwuñu ndax nekkuñ ci dëkk bi, waaye ku ci ne yónnee na bac photocopie baccalauréat am ak relevé na tam, ñu xool ko ba xam ne lu baax la. Ni nga ko waxee, ay professionnel la ko yoroon, teg ko ci yoon, yëkkati ko, jébbal leen ko, ngeen indi kon kay di tey. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di gërëm, di ñaan mu doon ab tàmbali, doon caabi, waaye yu baree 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 bari topp ci. Di wax ne itam liggéeyub Cheikh Mouhamadul Mountakha bi na ko ñëpp ñëw seet si. Ku fa dem da nga ne fii ëppoon naa bañ a dugal sa loxo. Ku fa dugaloon sa loxo it, boo demee loo defoon da nga ko yokkaat. Te itam fi mu ne alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi sori bu baax a baax a baax a baax. Waaye daal li nga xam ne moom la sëriñ bi doon wax mooy dénk ñu ñu sax ci ak jaamu yàlla ak liggéey, dénk ñu ñu jàng xam-xam, waaye bépp ñu xam-xam bu am njariñ nañ ko jàng. Ndax ba mu nuy jàngaloo dafa wax ne da ngeen tàmbalee ci xam-xamu tawxiid, ndax mooy ñu xam naka la ñuy gëmee borom bi subhaanahu wa taala gëm gu sell. Na ngeen ci teg xam-xamu fiq, mooy tax ñu xam naka la ñuy jaamoo borom bi subhaanahu wa taala jaamu gu sell gu mel nam ko bëggee. Nañ ci teg xam-xamu atasawuf, ndax mooy tax ñu rafetal jaamu ga. Waaye nag bu noppee bépp xam-xam bu am njariñ, kal aqdi wal fiqhi wa kat tasawufi wa kullu ilmin bi manafia yëfi. Kon bépp xam-xam bu am njariñ sëriñ bi daf noo digal ñu jàng ko. Manhaj boobu wala système éducatif boobu nag moom la Cheikh Mouhamadul Mountakha tërallu, mu toll ci sori lool. Barki gis ngeen barki démb ñu jébbal ko rapport bi nga xam ne mooy wane ne jéego bu njëkk bi mooy waajtaay wi noppi na. Liñ ko doon jox dafa diis ba néeguñu ko teg ci loxol sëriñ bi, waaye teewul juróom-ñaar ba juróom-ñetti commission, commission bu ci ne am na téere bu toll noonu bu mu bind, nga xam ne moom la tuddee outil de travail am wala ligne de conduite am boo xam ne moom lay liggéeyee. Kon liggéey bu yaatoo yaatu la boo xam ne sëriñ bi da ko def nag ngir Sénégal yi, def ko ngir africain yi, def ko ngir àddina bi. Système la boo xam ne ku ko bëgg a jëfandikoo mën nga koo jëfandikoo, ndax li ci nekk rek mooy defar nit ki mu texe àdduna, texe àllaaxira. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen xamal ne itam yëgal nañ ko Cheikh Mouhamadoul Bachir mu yor kàddu sëriñ bi, dafa nekk sow waaye waroon na fee teew, waxoon na ni sax lu mu naaj naaj dana yegg si. Yëgal nañ ko itam maire yi dëkk bi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi di liggéeyloo ci dëkk bi. Ba ci ñi nekk marché Ocass gi yëgal nañ leen ko, waaye xat-xat yi ak fi jamono toll fi mu ne moo tax ñu ne mbooloo mi xëy na daje bi mën naa gàtt nii. Ñi nga xam ne ñoo am ci bourse yi itam te yàlla dogal teewuñ ci jataay bi, ku ci nekk mën naa dem ca maktab Cheikh Mouhamadoul Bachir ci Daarul Minan. Bu demee sëñ Moustapha Dieng ak sëñ Makhtar Seck ñoom ña nga fa, ak sëñ Chérif Lo ñoom. Waaw, sëñ Bachir defe naa seet naa ko léegi mu yegg si sëñ Bass Gossas. Bu ko defee ku ñëw itam bu indee firnde yu wane ne moom attestation bi danañ ko jox, ni ko président ñu waxee, mu daal di dem Dakar. Bu demee daal di mën a soobu ci liggéey bi. Yàlla na ci yàlla def barke. Yéen it yàlla na yàlla yokk leen te kàttanal leen, dëgëral leen ba li ngeen def ngeen mën a def lu ko ëpp, ñeneen itam mën a roy ci yéen, ndax lépp njariñu réew mi lay doon, njariñu lislaam lay doon. Koo xam ne itam bëgg naa roy seen royukaay boobu itam mu roy ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alkarimi silmilan ala sifali bi furudin wa sunan. Sakartuhu liannahu qad saxani liwatani bihi nafa ma anfani.